Ah, jàng yi moom, foo ko natta rek fa la. Mun na nekk ci parents yi, mun na nekk ci xale yi, mën na nekk ci professeurs yi, ndax parents yi ñi ngi def lu ñu war ci biir kër gi. Xale yi la ñuy def ci biti, ñoom ñoo ngi koy def ci biti te parent du ko yëg. Professeur bu xale ñëwee ci yow, yaa ko war a jàngal yow it, xam ne kii yaayam dafa veillé ci moom pour mu jàng, ndax jàng rek la ñu bëgg, sunu doom yi jàng rek, ndax def nañu lu ne pour sunu doom yi jàng. Xale yi nag la ñuy def ci biti, ñun duñ ko yëg, waajur yi. Professeur bi tamit, bu xale ñëwee ci classe, yaa ko war a jàppale, xam ne kii yaayam ba mu ko juree jàngal ko sant. Kon nag dañuy ñaan rek ñoom ñu jàpp ci, ñun ñu ngi siy jàpp. Xale yi tamit ñu dimbali seen waajur yi te dimbali seen professeurs yi, ndax am na professeur yoo xam ne tamit nangu nañu jàngale. Du ñu balaame xale yëpp, mais tamit duñu balaame professeur yëpp.
Jàng bi léegi, soo gisee niveau bi baissé, prof yi am nañ ci part de responsabilité, élèves yi am ci part de responsabilité. Élèves yi dañoo amul ambition, loolu la. Professeurs yi tam, da ngay gis prof boo xam ne bëggul jàngale, day ñëw toog ba heure am mu wàcc dem. Mais jàng bi tamit, niveau bi bu baissé, ci élèves yi la ëppee, parce que da ngay gis parent bu sonn di xëy fajar di fay, élève bi bëggul jàng, su ñëwee day taxawaalu dem. C'est ça, loolu mooy problème bi léegi.
Ci ñaari yëpp la. Ci cas yi ñaar yëpp la, parce que élève boo koy jàngal, am na noo xamante ne noonu ngay comporté woo, xale bi jàng bi nekk ci boppam. Waaye am na xam ne noo ko comporté woo ak moom, xale bi du jàng du nekk ci boppam. Comme comportement boo xamante ne responsable nga wane ne sa élève, yow man maay sa professeur, maay dugal xam-xam ci sa biir, ci sa bopp. Da ngay am yoo xamante ne yu bëri doo ko séq ak moom, doo wax ak moom yenn yi, doo ko xoolee bët yenn yi. Soo ko defee, xale bi du am fit pour di la ñemeñ, di am yenn comportement yu muy def ci sa kanam. Waaw, ci kaawu xale yi nag, xale yi bëgguñu jàngati, taluñu dara ak WhatsApp. Heure bu ne ñu ngi connecté wu. Da ngay defe ne sax sa doom, man dama koy jël sama cas exemple, guddi day jot nga defe ne ñu ngi nelaw wala ñu ngi seen leçon, fekk ñu ngi connecté wu. Fekk ñu ngi connecté wu ba sa kër amul wifi tamit, 100 francs yu ñu am wala 200 wala seen 1000 francs mag may leen ko wala lu ñu am jënde nañ ko connexion. Loolu moo tax fi mu ne nii daal moom responsabilité si ñaar yëpp lay situé wu. Mais ñi bëgg a jàng ñi ngi bëgg a jàng, ñi bëgg a jàngale ñi ngi jàngale. Waaw, àddina bi noonu la, ku ci nekk daal li nga bëgg yaa ngi koy def. Am na nag xale yoo xamante ne normal nañu, am na prof yu normal, mais am na prof yu normalul, am na xale yu normalul. Kon cas yi ci ñaari côté yëpp la.
Xale yi, politique bee yàq jàng bi léegi. Politique bi moo yàq jàngale léegi. Jàng bi bañ si dugalee parti Sonko, parti Macky Sall, parti Idrissa Seck la jàng bi yàqu léegi. Jàngale tuñu dara, ñu ngi si politique bi, ñu ngi si politique bi. Looloo tax jàng léegi yàqu léegi.